Moom ndekete yoo li muy xeex mi ngi biir këram, mu waroon a am lu ko doy pour lijjanti ko wëlis muy lijjanti doomu jàmbur yi.
Nañu bàyyi dëkk bi, lu neex waay def. Ku bëgg a def taatu nen nga def taatu nen. Góor jigéen yu bëgg a nekk ci mbedd mi di fóonati, ñu bàyyi leen ñu fóonati boo leen.
Sunu papa munul dox, papa Liss munul dox.
Asalaamaaleykum gars yi, déglu leen vidéo bi.
Sunu papa munul dox, papa Liss munul dox. Dégg ngeen li ay mbokkam wax. Guinée la ñu jóge ñëw, ndax moom mooy soutien de famille bi. Bi ñu ko téye, lépp lu yëngu ci kër gi dafa taxaw, mu metti lool. Ñu ñaan Yàlla sunu borom ñu jéggal ko. Monsieur le procureur, jéggalal Liss Ndiago, sonn na. Waxuma moom mi nekk ci biir, ndax góor la, mën na koo tëdd, mën na koo dékku, ay moroomam ñoo fa nekk, te lu metti góor lay dal. Waaye njaboot gi, bi nga téye Liss ba léegi am na ay kër yu lekkul. Bi ñu téye Liss ba léegi am na kër yoo xamante ne dépense dugg fa, ndax moom moo doon gérer kër yooyu. Lii rek a tax ñuy wax. Mon frère, ñu lay encourager Liss, di la wax ne ñun li muy metti metti ñu ngi koy bokk ak yow de. Bu ragal, saa boo gëstoo di nga ñu gis. Li muy metti metti dinañ ko ànd ak yow, parce que jàmbaar nga, dafa am loo taxaw, dafa am foo taxawee. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla indi liwaat leen ci.
Lii ñu dégg nii, lii la Modou Mbaye wax. Est-ce que Liss Ndiago war na am faveur pour ñu bàyyi ko mu ñibbi, wala waruñu ko may faveur parce que dafa am ay Sénégalais yu mu nekkandool ci prison bi? Suñu ko mayee faveur, foo ñu may Sénégalais yooyu faveur? Lan ngeen xalaat ci loolu? Man nag, ci sama xalaat mooy justice su duggee ci benn mbir, foo mu dem ba jeex. Man ci sama xalaat, yéen tamit am ngeen seen avis, mun ngeen ko wax ci commentaire bi. Mais justice mu mooy nu mu muneewul may faveur kenn koo xamante ne ni waajuram dafa génn àdduna, noonu la warut a mayee faveur kenn ku defen beneen njombe parce que waajuram mënul dox. Pour man, parce que suñu ko mayee faveur rek, ëllëg beneen mbër dina def lii mu def, ñu ñaanal ko faveur, ñu ne mayoon ngeen ko Liss Ndiago, kon foo ngeen may ko diw. Man ci sama xalaat ba léegi, man ci sama xalaat rek laa nekk di wax. Yéen tamit am ngeen seen avis, le débat est ouvert, mun ngeen ma wax seen xalaat ci commentaire bi. Ñu déglu waa kër Liss Ndiago li ñu wax, ñu dellu si waat.
Mais affaire bi dafa xaw a métti, ndax tey jii Liss moom mi ngi fee di tëdd kaso, mais ñun ñi ngi fii tamit di tëdd kaso quoi. Ndax boo xoolee kii magal na maire yi nii, lii sa tax ñu jógee Guinée ñëw. Sama maire a ngi toog, comprendre nga, ñun comprendre tuñ nu mu demee. Te tamit yoon mooy def liggéey, mais ñun ñi ngi ñaan ñu jéggal ñu, ndax tamit père bi gëj na gis doomam, mère bi même chose, te namm nañ seen doom. Nañ ñu jàppale te Yàlla tax. Du question yërëmtalu, du dara, ñun ay jàmbaar lañ. Mais Liss xamul lee quoi tamit, te sonn na fee mu nekk, te sonn bu mu fa sonn nekkul dañ ko fay xatal wala dara, mais da kaa xamul. Te tamit nañ ñu jégal bu dee dañ leen tooñ. Affaire yi dafa métti quoi, dafa métti. Te li soutien de famille la, moo boot fii lépp. Bu puusoon maay taxaw dëgër, ndax ñun la Yàlla am lu ñu dénk.
Loolu mooy frère Liss bi lu mu wax. Déglu nañu ñaari version, mooy version Modou Mbaye buy ñaan ak version waa kër Liss Ndiago ñuy ñaan. Léegi yéen Sénégalais, lan ngeen xalaat ci lii? Est-ce que war nañ ko mooy faveur mu génn, wala na justice continuer liggéeyam pour keneen bañ a def li nga xamante ni moom la def? Léegi gars yi, dinañu jàll ci affaire Mame Matar Gueye Jamra. Am na lu ci Pawlish Mbaye wax, ñu déglu Pawlish, ñu dellu si waat.
Lii dal Pape Matar, ngeen wax ko mu ñàkk ko wax, moo ko gën a metti ci ak ci dundam. Te bu ko feebaree moo ko feebar, bu ko reyee moo ko rey, bu ko defee feebar yoo xam ne du deñ moo ko deñ. Gàcce mënta weesu lii. Di siiwal doomu jàmbur yi, di wax ci doomu jàmbur yi, di def ci doomu jàmbur yi. Tey sa doom bokk ci lii, bu dee moo ci bokk, parce que leeroo, parce que gisaguma ko ba xam moo ci bokk, parce que yéen a ma koy informé. Man heure bii maa ngi entraîné, sangu piscine, jàng samay alxuraan. Fa léegi fa laa ne dem liggéey, jàpp sama ñaam, sama njaboot ou sama famille, fa laa toll. Du dëgg. Léegi nag bu ko lii daree tey, bu ko feebaree, parce que nag coow li jeexagul, parce que ñëpp dinañ ko laay fal, adduna bépp dinañ ko laay fal. Naqar mënta weesu lii ak njabootam ak yaayam ak doom. Moo tax ñuy wax ci télé, ñuy wax ci internet, nañu suuraale bés. Des fois nga am sa doom bi nekk ci biir kër di def loolu, loolu nga nëbbal ko, bés day ñëw nga feeñ kon ni nga feeñee doomu jàmbur. Kenn du làq doom, dóor doom.
Déedéet, Yàlla mooy feeñal lépp. Ñi nekk ci télé bi ñëpp di wax ci di wax doomu jàmbur lu ñaaw, jëfin gu ñaaw, waxin gu ñaaw, kaay def li. Am na ñoo xam ne ñi ngi nekk seen biir kër, seen doom yaa ngi seen biir néeg di def loo xam ne neexul kenn. Bu génnoon tey ñoom la dal leen di jàpp normal, ñu koy lëbb, mais Yàlla mooy ne yëkkati par force tëmbal leen ko. Kon ni ngeen tëmbalee doomu jàmbur pour Yàlla, pour ñu weer seen bopp, pour àdduna weer, pour ngeen mën a wax seen bopp suba. Doomu jàmbur xamoo fa ko juree, xamoo fa ko bootee, xamoo fa ko Yàlla bootee, natt la ko suñu borom teg, natt la ko Yàlla teg, nga tas ko tasaare fépp ci àdduna. Ah, kon képp ku ci nekkoon def lu bon, Yàlla dinaa tas ko ni nga tasee doomu jàmbur. Kenn yéenewu ko nag, kenn yéenewu ko keneen doomu jàmbur, parce que des fois am natt bu nekkee ci am nit, lu bon bu nekkee ci am nit, dañ ko ñaanal Yàlla, bu ko ñaan Yàlla mu continuer, dañ ko ñaanal Yàlla teggil ko. Kenn ñaanul Yàlla wéyee ci lu bon, kenn ñaanul Yàlla nekk ci lu bon ba àdduna tukki. Xanaa xamoo ñi ni xas dañoo am ay yaay, c'est que nit ñi dañoo mel ne dañoo.
Yow Pawlish Mbaye, jour bu ma déggatee nga ne di waxi dof ngay wax, dinaa woo Sénégalais ñu dajale yat fekk la fi nga nekk, dóor la ba nga sedd guy. Ñun ñoo déglulandoo kii nga xamante ne ni mooy Pawlish Mbaye li mu wax. Lan ngeen xalaat ci lii? Naan ngeen gisee lii nga xamante ne ni majeure partie sénégalais yi dañoo am mbégte si lii ñu jàpp doomu Mame Matar Gueye bu Jamra? Lan moo tax sénégalais yi kontaan? Lan moo xew? Te pourtant pour man Mame Matar Gueye xeex bii muy xeex, xeex bu noble la, mais dafa dem ba si biir rax si lu si warut a bokk. Xam nga, benn jour dama toog ci seetaan benn vidéo ex premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, di président assemblée nationale tey, mu wax benn baat ci assemblée nationale, mu ne bul leen jël secret nit ñi, même su fekkee dañ leen jiiñ ay góor jigéen lañu, di génnee secret yi di ko wasaare ci mbedd bi, di humilier seeni doom ci mbedd yi, te ñooñee defuñu waxuñu. Mame Matar Gueye génn ne Ousmane Sonko day soutenir góor jigéen yi. Moom nee na daa amoon dossier boo xamante ne nii liste góor jigéen yi yépp foofu la nekk. Tey am ay sénégalais yu posé question ne Mame Matar Gueye Jamra, est-ce que sa doom ji mu ngi woon ci liste bi am déet? Loolu sénégalais yi ñoo ko nekk di posé, parce que ni mu daan génnee dossier doomu jàmbur yi teg ko ci mbedd bi, loolu moo tax sénégalais yi lay fal ko. Mais xeex bii muy xeex, su fekkoon ne yemoon na ci xeex bi kese, jox xeex bi li mu laaj, bañ a génne données personnelles nit ñi di wili pande ay nit, kon xeex bi dina nekk xeex bu noble, parce que xeex lu bon la, te lu bon nag dañuy continuer di ko xeex. Lan mooy seen xalaat ci lii gaay, lii xew nii ci Mame Matar Gueye Jamra? Oustaz Matar Sarr am na lu mu wax, déglu leen ko ñu dellu si waat.
Mame Matar Gueye Jamra bii dañuy fàttali xadiisu yonent boobu mu waxoon ne Fatima mii sama doom bu sàccoon sax ma dagg loxoom. Mooy sama doom la, dañ ko cee tudd, lu mu laaj ngeen ko doon def ci doomu jàmbur yi, def leen ko ci sama doom, ci leeral kook li ci luwaa wax ngeen appliqué ko.
Oustaz Matar Sarr mu nekk fale ci Seneweb, lii la wax. Lan ngeen xalaat ci lii? Ndax nag lii mu wax ni dafa indi xadis méngale ko ak xadis yenent bi ba mu doon wax ne doomam su sàccee nañu dagg loxam, comme ni ñuy attee ñeneen ñi yépp ñu attee noonu doomam. Mais est-ce que yenent bi daanoon na wili pande ay nit? Loolu mooy question bi, parce que ñun ci sunu diine dañu ne même su nit ñëwee ne gis naa diw muy njaaloo, duñu ko attee ci njaaloo boobu ba ñu mot ñeenti nit ñoo xamante ne ni bokkuñu fu ñu jógee. Lan moo tax sunu diine indil ñu loolu? Lan moo tax Yàlla borom bi indil ñu loolu? Pour wuutal nit ñi présomption de innocent. Te pourtant Yàlla xam na, pourtant mënoon na wax ne kenn nit su ko gisee rek rey leen wala dóor leen ba mu sedd, mais Yàlla deful loolu. Dafa ne kenn jógee fële, kenn jógee fee, kenn jógee fee, ñoom ñeenti yépp ñu dajee gis tegandoo seen bët, amul kenn kuy laam-laamee ne est-ce que am na wala amul. Gars yi, déggu leen vidéo bi.
Am na benn célèbre animateur de télévision privée. Kaay ma décortiquer leen loolu. Muy célèbre animateur de télévision privée, mooy maanaam du chaîne nationale. Loolu dama leen koy leeralal.
Beneen animateur, célèbre animateur, ñu ne leen Seneweb nee na am na ci dossier bi, même dossier bi, beneen célèbre animateur, maanaam beneen animateur bu siiw bu nekk ci télévision privée pourrait être impliqué dans le dossier. Bu ñu taaxirloo tuuti rek, enquête bi non seulement mën na am des ramifications internationales, mais des ramifications nationales ci yeneen nit yoo xamante ne dinañ leen daal di teg loxo. Et ce qui est bizarre sur ces
Gars yi, animateur bi kan la war a doon? Man xalaat naa ba sama xalaat jeex, sama xel joxaguma kenn. Kan la seen xel jox? Kii kan la? Ginnaaw Pape Cheikh Diallo, ban animateur tamit moo nekk Sénégal, animateur bu mag boo xamante ne ni war na dugg ci dossier bi? Kii kan la? Non, affaire bi doy na waar de, gars yi, doy na waar trop kay.
Ñun ay guerrières lañu. Nous sommes fortes ensemble. Sénégal yëpp ñoo ngi suñu gannaaw te duñ leen mës a décevoir. Monsieur le ministre, yaa ngi ñuy jox drapeau bi, dinañ fa bàyyi suñu ñàkk ak suñu doole ak suñu gëm-gëm ci biir terrain bi. Ñoo ngi jël drapeau bi, ñoo ngi dem xeex yi, dinañu andi ndam li incha Allah. Ñaanal leen ñu te gëm leen ñu tamit. Vive le Sénégal.